Kon du leen ko jaral. L'État a dû, ci benn autorisation spéciale, fexe ñu importer lu war a tolloog 20 000 tonnes de sucre, mooy yi ma mbay doon junj sànq. Mais pourquoi? Kon nag nañu fexe ba situation yi mën a jeex Sénégal, mais ce sera très difficile.
Mamadou Fofana.
Oui, moi je dirais qu'il y a une crise d'autorité dans ce pays-là. Parce que pourquoi à chaque veille d'événement yu mel nii ñuy dund lu ni mel? Et ce n'est pas nouveau au Sénégal. Tey mënuñu nekk ne république nañ nekk, wax na ne dañoo war a dund tënku ci loi, tënku ci li nga xam te ne nii tey jii nii peut-être moom mooy doxal société. Bien sûr, pour ñu bañ a nekk ci loo xam te ni ku mën sa moroom duma lay doon wala ku ëpp sa moroom jaay ko ko, la koy indi moom mooy mu am ay institutions fortes représentées également par ay nit ñi nga xam te ne nii ñoom ñooy jëmmal ces institutions là. Et tu me diras que le gouvernement bi nga xam te ne nii tey moom la ñuy former, def ci ay nit ñu war a mën a traduire la vision du président de la République, mais ñooñu tamit autorité nañ. Tey mënoo comprendre li xew ci wàllum commerce bi. Ñu taxaw fi yëpp, gouvernement bi wax na ne wàññite am na, mais la réalité est tout autre sur le terrain. Lan moo xew? Ay nit ñoo xamante ne nii état day wax, ñoom ñu jël ko teg na lay doxalee. Waaw, loolu bu amee léegi, ki war a régir mbir mi, ki nga xam ne moo war a tey taxaw pour ñu mën a respecter décision boo xam ne gouvernement jël na ko, defuñu ko, mais su boobaa nan lañuy def? Loolu moo ñuy indi si situation yu mel nii. Te amul leneen lu dul lool, crise d'autorité kese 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 la. Dañuy jël ay mesures yoo xam ne justement peut-être da nga naan mesures yoo xam ne politique la pour en tirer des dividendes.
Mais foofu nag bii moom mënu nekk mesure politique, parce que suukar si gis nañ ko, génne nañ ko port, jox nañ ko jaaykat. Xam nga état mënul teg si ginnaaw, comme ni ñu waxee sécurité bi rek, mënoo jël benn citoyen bu ne nga teg policier si ginnaaw, mënul ne. Mënoo jël benn jaaykat bu ne nga teg contrôleur ci ginnaaw, effectif bi nekk fi. Mais jaaykat bi ci boppam moo war a xam ne instant bi gars yi dañoo soxla suukar, suukar saa ngi seen loxo, nañ ko génne joxe ko. État lan la man def contrôle. Bu demee ci marché bi gis ne liñ koy jaay jaay ko, ñaata yoon lañ fi annoncé ne saisir nañu produit jàmbur. État loolu rek la demandé, soit teg la sanction, jël saisir sa produit.
Non, defal na, kan moo war a réguler mbir
État.
Waaw, léegi est-ce que régulation am na ci mbir yi?
Da régulation am na ci mbir mi kay.
Man leen rek.
The question. The real question.
Am na ci mbir mi.
En tout cas, mais Simon, Simon, Lenn rek loo xamante ne y a une seule chose qui est régulée par l'État.
Aywa.
Loo xamante ne loolu moom ils y tiennent.
Muy ban?
Interdiction de marche moom.
Mais
Ku ko violé moom.
Mais tout le
Ku yëngal moom.
Bul wax.
Aywa. En tout cas,
bu leen suukar saa ngi ni jaay leen kay, boo leen jaay bien war a jaay.
Mais Mais il faut Permettez-moi quand même, parce que aussi il faut tenir compte d'un fait.
jaay lu leen neex lu mu ci man.
Ce moment de solidarité, il y a beaucoup d'autorités. Je viens de voir Maïmouna Sissoko Khouma qui a organisé un ndogu avec ses employés. Vous avez vu d'autres hauts responsables quand même qui essayent d'aller retourner à leur base pour essayer quand même de mettre la main à la poche pour essayer de mettre tout le monde à l'aise. Ça se fait, hein. Ça aussi, c'est un fait, hein, qui est important. C'est ça aussi le Sénégal.
Très bien.
Ça, au moins, ça permet d'apaiser. Et c'est une réalité, cette solidarité. Les ay ñoom Pape Mademba Bitèye, borom Kaolack ak li ko wër, ak ñoom Bougane Gueye Dany, ils le font. Ça même, c'est dans leur sang. Il y a beaucoup de personnalités.
Mooy jàppal ma jàpp bi.
Voilà les jàppal ma jàpp.
J'ai vu par exemple le DG de la RTS, Racine Talla.
Voilà, par exemple.
qui a offert des kits Ramadan aux prêcheurs musulmans et chrétiens de la RTS.
Ah oui, Abdou Karim Sall.
C'est des initiatives.
Ça va de soi, machallah. Merci.
Non, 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 mais c'est important parce que aussi, c'est ça aussi le Sénégal.
Mais ça va de soi.
Ce n'est pas de la pub, mais c'est ça le Sénégal.
Très bien, merci beaucoup. Merci beaucoup. Il est 7 heures passées de 51 minutes. On passe justement à suñu revue des titres ci yéenekaay la ñuy daal di àddu.
Waaw, may nuyu bu baax ki ñuy wax tonton Malaw Kayre, sama benn tonton la bu nekk si biti réew. Mais dafa ñëw, xam naa certainement pour Korité bi ak ñoom seen te ma suñoo tardé. Daf ñuy teewlu fajar gu jot depuis bu nekkee fële Paris, moom ak Pape Bokar Diallo, 18e arrondissement. Tonton Malaw Kayre, ñu koy dalal jàmm nag, comme te yëgsi na si Sénégal, ñu koy ñaanal feetu jàmm. Wandi Fadramé, Bunkiling la féete, nee na le plus jeune conseiller spécial du président. Wandi Fadramé nee na moom it du ñu tardé.
Il est toujours au rendez-vous.
Bounkiling, c'est dans la région de Sédhiou.
De Sédhiou, dans le sud du pays.
Bounkiling.
Waaw, foofu la féete. Nuyu nañu leen yéen ñëpp, may nuyu sama mbokki lébu yi. Fu mu nekk nag jàmm mi ngi am. Waxtaane nañ ko coow li ba tey si suma jumul set setal la ñuy woote sa tefesu Kayaar, set setal bërëb ba ngir nag wane ne kon ñu ngi si tànki jàmm fu mu nekk nii. Daanaka ñoom ñëpp tempérament yi wàcc na, bal à terre. Li si des rek moo di ñu toog waxtaan, dégâts yi ñu daal di arrondir les angles, ña ca gaañu ñu massawu leen.
Te dafa mel ni dignitaires yi dégg nañu.
Dégg nañu, jaraaf Youssou Ndoye ñoom Jóg nañu.
Nañu sol seen daal dem waxtaan ak njaboot gi.
Pierre Mbuub nga xam ne moom mooy artu lépp luy conflit ci napp mi tamit jóg na. Am na lu am na solo. Yéen kay groupe des médias, gannaaw ba ngeen yéegee ci kaw tribune bi te nank lay def parce que trois pièces laa sol. Tey dama anticiper korité bi.
Non, dama ne déedéet.
Trois pièces laa sol.
Déedéet, instant bi fête bi mooy.
Mooy lan? Mbaam bi.
Mbaam. Faut pas. Wax ci mbaam.
Nee nañ soo moytuwul Pâques beex korité bi du neex de. Ani lan moo tax? Parce que bu ñu waxee Pâques, man sama genre gii ñu ngi xalaat li nga xam ne moo di ngalax gi. Maa ngi xaar samay soo fu mu nekk. Soo bu vide la andi ci kër gi. Kuñ fi tubbal rek ma jël tubb sama soo. En tout cas soo bu vide la andi ci kër gi tey gi. Korité gi.
Yàpp xar.
Waaw, yàpp xar bi na si baax ak ginaar gi. Korité gi fu mu nekk nii nañ soo moytuwul di neex, ndax njëg yi fu mu nekk nii, njëgal ndawal bi, maanaam yàpp nag bi, xar mi, mbaam mi, yaa naka lépp yokk. Ndawalu mbaam mi, ndawalu nag bi, ndawalu xooy, fu mu nekk lépp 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 cher. Boo demee marché bi daanaka boo yóbbu yow xoolal 50 000 la nga ci am, as néew as néew lay doon, mënoo sa yekkal ñaari nit.
Non, mais c'est que aussi Mambay Pak am na mbaam, am na ngalax, am na lépp.
Am na.
Am na punch.
Am na bisaab bu xonk, am na bu weex.
Bu weex.
Lépp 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 cher.
Salade de fruits la, salade de fruits la, punch, waaw.
Am na lépp.
Am na ginaar tamit.
Sënga tout.
Voilà, en tout cas njëg yi fu mu nekk soo moytuwul ren ji daal Pâques du neex.
Am na kay.
Soo moytuwul ren ji bee boo nga xam ne Pâques du neex en Simon, ndax dañ njëkk yi cher na lool. Pénurie de sucre bi nga xam ne nii daanaka nemmeeku nañu ko ci réew mi, yéen kaay bee ko wax. Nee na soo moytuwul ngalax bi du saf suukar. Mais nag mën nañ def ne asma li mu wax, defal leen ci rek ngeen jox ñun mën nañ suukaral suñu bopp. Ñun dañ leen ko yombalal, defal leen caax ak cege rek.
Xam nga li ci am solo finalement mooy lan?
Mënu leen échappé.
Nanu Yàlla may ñu fekkee rek dal ko.
Xoolee ñaari boppu mbaam, ñaari boppu mbaam.
Gis nga ñaari bopp mbaam ak ginaar yi nga xam ne def nañ ko. En tout cas lu yéen kaay bi nee na lu mu ci manti doon ren ji daal fête bi dana tax a suuf, ndax njëg gi dafa cher lool.
Meilleur titre.
Flambée des prix.
Meilleur titre.
Foofu la génne. Ñu ñëw ci ñaar ñi nga xam ne daanaka nag démb ñoom ñoo poñewoon actualité bi, muy Yankhoba Diattara ak ki nga xam ne moom mooy Ndaamal Kajoor. Nee nañ baayam, ndax nag baayam la ci politique, si moom la mbapate politique. Lu mu ci manti doon, ñaar ñii gannaaw ba Idi yëkkee yet bi dóor ci Yankhoba Diattara, Yankhoba Diattara dem na seeti ko ca këram ngir ñu waxtaan. Waxtaan nañu nag, moom nee na dafa doon dem pour jébbal ko li nga xam ne moo di démission. Man damay laajte rek, démission bi moom ci taabalu PM lañ ko war a teg wala ci taabalu Idrissa Seck? Idrissa Seck ban pouvoir la am ci sunu ministère yi nga xam ne daanaka casting bi moom am ci parole, ndax nag ministère des sports di ministre bu ndaw. Donc bu ñu demee ba tànn nit, dañu yaakaar ni nit kooku profil am moo ci méngoo, waaye du coloration politique. Lu mu ci man ci doon, Yankhoba Diattara da doon dem pour jébbal ko démission, nanguwul. Ndambal Kajoor nee na ko nanguwuma.
Mais acte politique la.
Acte politique ba sunu
Acte politique, parce que bay Idi di waxtaanee ak Macky ba ñu jubóo, looloo may Diattara mu dégg dugg ci gouvernement bi, mais ci ndigalu Idi, parce que Idi moo joxe turam. Donc comme noonu la Diattara jàpp ne kon yëf yi dama la koy delloo, nga wut keneen ku jël sama place wala nga dem waxtaan ceeg Macky Sall.
Waaw, mais
mu génnee sax nee na waxtaan nañ ci, am na lu ma wax, xaw ma lan, nangam nangam, mais bañ na.
Xam nga ñaari lecture politique, parce que poste politique.
Waaw.
Ah, récompense bi la. Parce que si compagnonnage. Xam nga beneen lecture. Parce que beneen lecture, waaw, dafa doy waar. Xam nga ne fii xam nañ ni mu demee. Conseil économique social, xam nañ ne parti socialiste moom moo toog si jal bi, bu fa parti socialiste jógee, beneen parti, beneen socialiste moo fay toogaat.
On gouverne ensemble.
Au conseil des collectivités territoriales.
HCCT.
HCCT.
Waaw.
Non, fu si nekk rek xam nañ ko moom. Ministère du travail fee sàmm si benn lay wane waa PITL, bu fa jógee woon beneen PIT mooy toog. Ah.
Diattara a juste voulu prouver que yow Idi yaa fi ne.
Tey moo fi opération de charme la wala Idi daal fu mu nekk nii bëgg dekkiwaat.
Dafa bëgg dekkiwaat ci arène politique bi.
Marché Moussante la. Marché Marché Moussante.
Marché ñaaxal. Yankhoba Diattara na xam ne yaa ngi nekk ci ñaari diggante, ñaari kàngami politique. Kii nga xam ne moo di président Macky Sall, kàngamu politique la. Ndaamal Kajoor kenn waxaale ko, kàngamu politique la. Yow mi nekk ci digg bi nag, moytul.
Te ñoom ñaar doomu Ablaye Wade.
Moytul. Moytul.
A déjà choisi son camp, il reste à Rewmi.
Ba tey baax na, na resté na ci réew mi ak mouvement bi nga xam ne jot na ko taxawal ba noppi.
Ah, mën na am mouvement te ba bokk ci parti
Ah, ba tey baax na. Li ci kanam raw li gën, élection présidentielle yàggatul. En tout cas.
Marché Moussante.
Loolu ci texte parti yu bëri. Loolu tu t'es auto exclu du parti.
Oui.
Parce que mënoo nekk ci biir di ut mouvement.
Attitude fractionniste.
Oui.
Loolu super Linguère bi ay dem mooy dund ko.
Aywa.
Wala kan moo ko ci dund si ñoom? Am na ko.
Dama ne ñoom ñëpp attitude fractionniste.
Ah, ma doxal.
Wuy la Asma.
Asma nee na ñu doxal. Fii nga xam ne moom mooy ay affaire des terrains de Gadaye démolis, des jeunes mettent le feu à Cambérène. Démb la woon, tàngoon na de. Te Cambérène googee tàngoon na lool nag. Yéen kaay bi daal na ci dikk: affrontement entre pêcheurs, le procureur de Thiès entre en action et menace. Procureur de Thiès kon dugal la loxoom ci li nga xam ne moo di coow li. Alhamdulilah sax, daanaka jàmm mi ngi tàmbalee am. Tension politique et perturbation dans le système scolaire. May mën a si soxo xuma nee na nag wax fa dëgg neex Yàlla, jàngalekat yi nga xam ne ñoo bëgg dugal politique bi ci li nga xam ne moo di l'école bi, faw ñu dëj leen seen ànd. Nañu xam nag.
Waxal waay.
Waaw, mi ngay avertir syndicalistes yi nga xam ne ñoom ñooy grève, faw ñu xam ne meeting sa biti la, waaye du sa école ba. École ba amul doomu APR, amul doomu PDS, amul doomu opposition, amul doomu pouvoir. Citoyen sénégalais bi moo fa ne. Njàngale lañ fa santaane, waaye du ay manifestation ak am wàllum ak li nga xam ne moo di politique. Même na si sa xuma fëgg na ci table bi. Syndrome Khalifa Sall qui guette Ousmane Sonko, yéenekaay bi dikk na ci, mais am na beneen yéenekaay bu ca gën a dikk jëm ci avocat yu Ousmane Sonko yi. Démb dañu amal ndox taskatu xibaar yi doon dikkaat ci procès en appel bi nga xam ne Mame Mbaye Niang daf ko def ngir ñu tëggaat li nga xam ne moom moo di procès bi. Lu mu ci man ci doon, ay avocat am nee na dañoo tiit de, tiit nañu si ëllëgu Ousmane Sonko, ndax nee nañu soo moytu ñii lan la ñu teg bët li nga xam ne mooy éligibilité bu Ousmane Sonko ngir mu bañ a bokk ci présidentielle 2024. Lu mu ci manti doon, avocat yi ñëw nañ ci Vox Populi: affaire Prodac, procès en appel, les avocats de Sonko craignent le syndrome Khalifa Sall, on est sur une pente dangereuse, mais en garde. Donc maître Bamba Cissé démb moom moo ci doon wax. Retrouvaille baa ngoog, famille libérale la wala réew mi, lu mu ci manti doon, retrouvaille am na si diggante Idi ak Diatara. Yéene kaay bi daal na ci dikk. Direct News dikkaat na ci également: Yankhoba Diattara, ministre des Sports, Idrissa Seck aurait exigé et obtenu sa tête. Yéene kaay bi ko wax, du man. Waaw, nee na on a partagé et on est revenu sur une décision que j'ai prise. Maanaam ñëwoon pour wax ne ko comme te dàq nga ma ci deuxième vice président bi, am sama lettre de démission, jébbal naa la lengay ngir nga jële ma ci poste ministre des Sports. Loolu Yankhoba Diattara loolu la wax. Nee na ko nag, mais d'accord ma, d'accord ma, waxtaan nañu. En tout cas lu mu ci manti doon, Idrissa Seck nee nañu aurait demandé et obtenu le départ de Diattara. Le ministre Diattara anticipe et bluffe sur son départ imminent.
Très bien.
Ñu bëri njorte nañu ko tôt ou tard rek Diattara moom dafay dem, dafay abale, ndax si tànk yooyu la dox, tànk yooyu la nekk jamono ji. Général Mbaye Cissé moom la ñu def CEMGA bu bees bi. Ani lan moo tax ñu def ko fi? Ñu bëri nee nañ kii buñ ko fi defee war nañ ko fi def, ndax parcours bu exceptionnel la am. Du samay kàddu, yéen kaay bee ko wax. Le Soleil daal dina ci dikkaat: nouveau chef d'état-major général des armées, Cissé la sant, Mbaye lay wuyoo. Ñu jàll ci Odia. Odia daal di si dikkaat, l'Observateur sax si la ñëw. Odia daal di si dikk. Ana Odia?
Mu ngi ci kanam.
Mi ngi ci kanam a kanam. Moom Odia moom am na suukar wala amul suukar ci li nga xam ne moo di? En tout cas Odia fii la génne. Kii kan la moom? Yankhoba Diattara. Ah, mooy bëkk néeg bi. Daamal Kajoor moom moo jiite Conseil économique, social et environnemental. Kee nekkan la?
Président Macky
Sall Ngaari Lam Toor. En tout cas mi ngi toog 2024 di leen xaar. Idrissa Seck fu mu nekk nii moom mi ngi ci yoon bi, parce que ñëpp jàpp nañu nag fu mu nekk nii Idi samp na ndëndëm ba noppi ngir nag jàkkaarloo président Macky Sall ci 2024. Ndax Yankhoba Diattara après bu ñu ko déggaatee dafay dëggal candidature bu président Macky Sall ba am déet? Ce qui est sûr, sama mbokk journaliste yi nga xam ne laaj rek la ñuy def, dinañ ko laaj ndax même position bi la am ba léegi am déet. Li ci kanam raw li gët.
Bokk na ci li gën a fës ci boppu yéenekaay bésu àjjuma ji tey di 7 avril 2023 la ñuy marqué 75 ans.
Wu Organisation mondiale de la santé di OMS.
Mu ngoog, 1948 la ñu ko sanc. Thème bi ren ji, journée mondiale de la santé boobee moo di santé pour tous, ku nekk am nga sañ-sañu am sa wér-gu-yaram. Fii ci réewum Sénégal nag, dañu nemmeeku kon jamono ji ñuy jëmmaal bëccëgu ñu jagleel si àdduna bi wër nga ki wàllu wér-gu-yaram, bëri na ci bànqaasu wér-gu-yaram bu nga xam ne fii dañu nekk ci ak yëngu-yëngal, ay grève yu nga xam ne dañ ko fi faral di nemmeeku, firndeli sa Sédhiou, ay grève yu nga xam ne nii andi na gàllankoor ci ñaxu mi programme PEV bi. Waaye nag terewul nemmeeku nañu foofee ca gox ba autorité sanitaire ni kon ñu ngay def ay jéego jëm ci carte sanitaire bi ak nag sancum établissement public santé de niveau 2 ba nga xam ne amal nañu ko fa. Ñu waxtaane it ci wàllu politique ak opération bu révision exceptionnelle jëm ci mbindu meex saytu gi ci liste électorale yi. Février 2024 la ñuy waajal mu di présidentielle yi. Sa diwaanu Ndar de nemmeeku nañu kon mbooloo mi dañoo fa daw wutali ca préfecture ba ngir nag mën a dem bindu ji sa commission ba. Mbooloo mu sakkan en tout cas nemmeeku nañ ko, daañ ko si dikkaat ci bi la jotaay xibaar. Procès en appel Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, en tout cas na yoon def liggéeyam ci tëddee ñaaxaanaay bu ñu tollee ci tëggaatum procès boobee. Du samay kàddu, sàkkuteef la gu bawoo ci avocat yu njiital Pastef. Démb lañ doon amal janox taskatu xibaar yi. Looleex la ñu saa toftal ñu fës kee ne ko ndar keppeex li yéene kaay xëy dëx ñax mantula ci bundooy gentaaxi lu ñu xuusi faram-fàcce gi ànd Seex Simon Faye, Mamadou Fofana.
Voici Trafic News.
Allo Abadiata.
Oui, allo Asma.
Waaw, ñu wàccaat ci tali bi.
Voilà, merci beaucoup. L'actu du trafic urbain se poursuit sur Zik FM et sur la Sen TV. Nous sommes passés à hauteur du passage à niveau qui mène vers les cimetières de Bel-Air. Foofu c'est l'endroit choisi par les gros porteurs. Maanaam gros porteurs yi bàyyi ko boulangerie Capa di circuler au ralenti. Bu yegsee foofu la ñu jëm foofu lay jaaree, ñu ngi jël voie de contournement Môle 8. Foofu la du ma leen ko digal ndaxte bëri na ay gros porteurs yu fay lëmbee, tax na dinañ fa am ay jafe-jafe. Ñenn ñi nag dañuy progresser jël axe bi jëm rond point bu Espoir. Foofu la di ngeen fa egg au ralenti ndax di ngeen croiser ay oto yi bàyyi ko échangeur bu Colobane jaare ko service des mines, ñu bàyyi ko fi nga xam mooy Môle 8. Soo ko defee, bu ngeen dépassé boobu le rond point, mën ngeen jël axe bi jëm Cyrnos. Foofu la pas trop de souci, mën ngeen progresser ba échangeur bu Cyrnos boobu la, soit nga yëg échangeur bu Utali Malick Sy, wala boog nga progressé jël ancienne route marine bi, yaa ngi jëm place Demba Dupont. Pas trop de souci, mën ngeen fa jaaree. Ay ca beneen point ci kanam, Asma Abisha.
C'était Trafic News.
Badiata, c'était avec un immense plaisir. Kon Mame Mbaye, mun nañu jukki xibaar yi, tàmbale ko ci ponk gi njëkk.
Alors, ponk bu njëkk bi sax moo di àjjuma tey ji la ñu jëmmaat ci àdduna bërngal këpp bëccëg bi ñu jagleel wàllug wér-gu-yaram. 1948 la ñu taxawal Fonds de l'Organisation mondiale de la santé. 75 at kon si la tollu ren ji. Mu mel ni kon fii ci réewum Sénégal nag, bëccëg bi ñuy jëmmaal dafa emox ñu fi dund ay jafe-jafe ci bànqaasu wér-gu-yaram gi, yenn ci ay grève ñu daal di koy faral di nemmeeku. Si fàttali, njiitu réew président Macky Sall, si conseil des ministres bi mujjee woote, mi ngi doon sàkku ci ministre de la santé ngir nag ñu gën a améliorer gouvernance sanitaire bi nga xam ne mi ngi traversé wala sax mi ngi ñu ngi nekk ci ay réformes hospitalières yi nga xam ne tàmbali nañu ko 98 ba léegi, ñu war koo mën a mottali nag seen mu gën a gaawee. Ñu àndal si Alassane Balde.
Gannaaw bu mu sàkkuwee jëriñ bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram mu daal di baral jéego ngir doxalinu paj mi gën a ñoŋ ci mim réew, njiitu réew mi jaare ko ci Amadou Ba nag daal di xayma jafe-jafe yi nga xamante ni secteur mu ngi koy jànkonteel nii ci ay jafeñ-jafeñ. Moom mu sàkku ci Marie Khémesse ak ay ndawam ñu baral jéego yi ngir sax li nga xam ne mooy réforme hospitalière bu 98. Moom nag amoon xememteefu gën leen laa dooleel jëm ci seen doxalinu bopp, waaye nag mu mel ni sooxe na lool ak 20 at a ngi nii ci yem ci doxalin boobee. Bokk na ci jafe-jafe nag li nga xam ne mooy statut personnel bi doon ni gàllankoor ci ñi nga xamante ni ñoo yor ngàbbinu yooyu lu hôpitaux jëm ci seen kilifteef. Bokk na ci ñàkk jumtukaay, waaye lu jëm ci wàllu maintenance sooxe lool ci mim réew it. Raf ci dolli li nga xamante ni mooy recrutement personnel bi am lu ci sooxe lool. Jote ci paj nag ci lu ëpp ci askan bi doon lu jafe lool, waral sax njiiti réew mi daal di taxawal li nga xamante ni mooy couverture maladie universelle. Jubluwaay bi moo nekkoon rek ba fexe sénégalais bu mënte nekk ak sa.